Ay secret, wérgu yaram, xaalis, nguur wala bokk xam-xam. Tabbil ci Majmahun Nurayni, njariñu àdduna ak alaxira, les bienfaits du monde et de l'au-delà. Ngeen di ko ànd ak Serigne Modou Lo Assirou fii ci chaîne bu mag bi di ASG Production.
Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin wa a'uuzu bika rabbi yahduruni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou ci seen YouTube bi ñu tudd ASG Production. Ñu dellu siwaat ci téere bu am solo bii tudd Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, muy ñaari leer, leeru àdduna ak alaaxira, waaye njëriñul àdduna ak alaaxira. Mu mel ni ñu ngi woon ci première partie bi, tey ñu dikk ci ñaareelu jotaay bi. Tey njëriñ li ñuy njëkk indi nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ndénkaane bi mi ngi ko joxoon Sayyidina Aliyu Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu. Yonent bi nag lépp lu mu digle rek njëriñeel jullit ñëpp la, képp ku ko man rek nga def ko moo gën nga bañ ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Sayyidina Aliyu ne ko bu ab seet dee tàbbi sa kër, mooy bu seet dee wàcc sa kër, na nga summi dàll ya, nga raxas ñaari tànk yépp, nga daal di koy sotti ci ñeenti koñi kër gi, ñeenti koñi kër gi, nga sotti ko ci ñeenti koñi kër gi. Yàlla dana fa wàcce barke, Yàlla dana fa wàcce 70 barke ak yërmande. Yàlla sunu borom dana fa wàcce 70 barke ak yërmande. Waaye yonent bi yemu ci, mu ne ko yow Aliyu, boo amatee ab seet semaine bi njëkk wala ñaari semaine yi njëkk, nanga ko tere ñetti mbir yi, mooy soow mu weex ak laaj ak pom. Soow mu weex ak laaj ak pom, ndax nee na loolu day yàq butit yi nga xam ne butit gi tax jigéen mën a am doom moom lay yàq. Loolu mën naa tere jigéen am doom. Mooy semaine wala ñaari semaine yi jigéen di door a am borom kër, nay wattandiku soow mu ñor ak laaj ak pom. Loolu wax yonent bi la. Waaye yonent bi yemu ca, ne ko Aliyun, bu ab seedee wàcc sa kër, na nga jël sa loxo teg ko ci kaw bopp bi, nga jàng ayatul kursiyu, jàng suratu Yaasin, jàng xul huwallahu ahad ñetti yoon. Kon da ngay jàng ayatul kursi yu ñetti yoon, Yaasin ñetti yoon, xul huwallahu ahad ñetti yoon. Soo paree nga teg ca allahumma anta rabbi wa rabbuhuma wa fix bayni wa baynaha innaka ala kulli shay'in xadir warsuqni minha risqan waasixan innaka ala kulli shay'in xadir wa arina manasikana wa tub alayna innaka antal tawaabu rahim wala xawla wala quwwata illa billahil aliyil asim. Loolu nga cay teg gannaaw boo jàngee ayatul kursi yu, Yaasin ak qul huwallahu ahad bu ne ñetti yoon, nga teg ci ñaan googu. Waaye yemu ca, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Sayyidina Aliyu, bul dem ci sa soxna mukk te waxoo bismillahi rahmaani rahim. Nee na soo ko defut, yaag saytaane yéenay bokk alal ji ak say doom.
Kon nee na ko yow Seydina Ali, bu dem ci sa soxna nag mooy bala ngaa sëy ak sa soxna na nga wax bismillahi rahmaani rahim. Am na sax ci yeneen téere yi wax ne ku mën a jàpp nga jàpp. Am na geneen ñaan sax gu ñuy jàng mooy allahuma jannibna wa jannibi seytaane. Ñaan ko danañ ko faral di jàng ci bala ngaa sëy ak sa soxna. Waaye yonent bi moom fii dana ko rek bala ngaa jaxasoo ak sa soxna rek na nga wax bismillahi rahmaani rahim. Waaye soo ko defut yow ak seytaane yéenay bokk alal ji ak sa njaboot. Waaye yonent bi yëmu ca, mu ne ko yow Seydina Aliyu, sa soxna boo dee sëy ak moom kanamam bu ko xool. Kanamu jigéen buñ ko waxee mooy fi muy sëy ak góor, bul xool kanamam, ndax mën naa am doom mën na caa juddoo daal di gumba, doom mën na caa juddoo daal di gumba. Waaye yonent bi ne ko yow Seydina Aliyu, booy jaxasoo soxna tamit bul wax, bul wax, ndax nit mën na caa juddoo, doom mën na caa juddoo daal di muuma, mooy nit koo xam ne du wax. Mu ne ko yow Seydina Ali tamit bul dajale lu ëpp benn jigéen, lu mel ni ñaari jigéen wala ñetti jigéen ba ñeent nga dajale leen ci benn nekk, rawat na néeg boo xam ne danga fay sëy ak sa soxna. Mu ne ko loolu jëfi mbaam la. Mbaam moom ku ne xam na ne buy sëy mbaam yu bari dañuy teew muy sëy ki muy sëyal. Mu ne ko loolu jëfi mbaam la. Kon néeg bi ngay sëy sa soxna daal yow rek yaa sa soxna nekk fa. Mu doon dénkaane yu am solo nag, yu am solo, ndax li ko yonent bi njëkk a wax mooy bu ab seet duggee sa kër na nga summi dàll yi, raxas tànk yi, sotti ko ci ñeenti ko ñi kër gi, Yàlla dana fa wàcc 70 barke ak yërmande. Waaye sa ab seet bu bees tamit na nga koy tere muy lekk soow mu weex ak laaj ak pom, ndax loolu mën naa tee jigéen gi am doom. Waaye loolu ci diir semaine bu njëkk bi wala ñaari semaine yu njëkk yi muy door a sëy si ci nga koy tere. Yonent bi tamit nee na ko na nga jël sa loxo teg ko ci kaw boppu seet bi, jàng ayatu kursi yi ak Yaasin ak xul wala ahad, ku ci ne ñetti yoon, soo paree teg ca ñaan googee ma jàngoon. Waaye yonent bi waxaat na ko tamit ne ko bala nga jaxasoo sa soxna na nga wax bismillahi rahmaani rahim. Soo ko defut yow ak seetaane yéenay bokk alal ji ak doom yi ci juddoo. Waaye yonent bi waxaan na ko tamit ne ko booy sëy sa soxna bul xool kanamam, ndax gone mën na caa juddoo gumba. Waaye yonent bi tamit nee na ko booy jaxasoo sa soxna bul wax, ndax nit mën na caa juddoo muuma. Waaye ba ci taal ab làmp sax am nañu ko bañ, ndax lumière boobu ak leer googu am nañu koy tere. Waaye yonent bi tamit waxoon na ko ne ko bul boole lu ëpp benn jigéen bi ngay sëyal ci néeg bi di ci teg yeneen jigéen ci biir néeg bi, ndax nee na loolu jëfi mbaam la, mbaam yi ñoom ñoo jëfe noonu, loolu jëfi mbaam la. Njariñ liñ ciy teg mooy képp ku bind isaa sulsilatil ardu silsalaha ba mu jeex nga takkal ko jigéen goo xam ne dañ koo fose, Yàlla mën na ko defal tawfeex mu am boroom kër. Waaye képp koo xam ne bind na lu njëkk isaa samawoon sàqat ba yegg ci wa alxat maa fiha wa taqallat, gannaaw ba mu teg ca baat yi mooy waladat xannatu maryaama wa waladat maryaamu xiisa uxruj yaa waladu adxuka yaa waladu. Nee na nga bind ko, soo paree nga benn jigéen gi ne ko sëlmoo wala mu raay ko ci biir bi. Gannaaw boo ko bindee pare jàmb ko, na ko sëlmoo wala mu raay ko ci biir bi. Nee na su ko defee dana am doom ci mucc, dina am doom ci mucc. Kon loolu jigéen gu tollub diggante lañ koy bindal, su ko defee mën naa mucc. Kon ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon, yooyu njëriñ la ñu indi woon ci Majmahun Nurayni fi Fawaaidi Daarayni. Ñuy wax ne asiru Maal abraari hiina asiru wa sannan hido anuna kasiru yaraahu sara li sayatini wal hawa wa inni li rabbi jalla asiru asiru ila sil barri wal barri abidan wala ila al fujari awda asiru ala man bihi xad jaxana minhu munsiran sala taqisu aysu asiru. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
من الخرور ومن خرور داعي شقائي.